Jox leen ndànk.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen beral nuyoo, di leen balaa si kàddu yi ñu bëgg a yëkkati ci ndigalu président daayira bi, ndax ñoo ngi fii ci Fass, tombé le 18 janvier, dimanche, di huitième édition Gamou Fass, daayira Ahlu Badar. Ñoo ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen ziar, di leen baalaaw, di leen ñaanal jàmm di ko sàkk seen ñëw fii ci kër Baye Modou Dramé, fekk ci suñu seen Adja Soxna Faat Ndaw Bintu Mansour, di nuyu muxadam suñu Babacar, di ko nuyu bu baax, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam. Amaana sax loolu ñëw nañu ko kàddu tu mu toog, ndax laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi. Jamono ju ne dafa am ni muy doxee, am ni muy tënku. Ak mi nag amaanaa ñun duñu wax kat, waaye loolu la Yàlla dogal ñu teewe jotaay bi, ñu ne ma da ngay yëkkati kàddu ci kaw njiital daayira bi wala membre daayira bi nga xam ne Yàlla dogal na ñu fekkee ko. Mais nag niñ fi daan ñëwee rek lañ fi ñëwee. Ñëwee nañ fi tànki taalibe, tànki doom, tànki set ak tànki ñu bëgg kër gi, am ci saako, am ci mahabatu ci kët mooy Soxna Yamar Ndaw, ndax leen rek moo ñu fa dajale, Yàlla, Rasulillahi, Baay Yamar Ndaw ñi nga xam ne moom moo ñu boole. Yàlla dogal nag jamono ju ne ñu dajaloo def lu mel ni fexe jëmmal ko, dajale dool yi, bëgg-bëgg yi ak yéene yi, boole ko mbooloo mi, boole dërëm ñaar dërëm, mu bëree mu néew, ñi ànd siyaara ji suñu sëriñ. Li gënoon a jafe ci jamono mooy ñu waroon a Yàlla fekki ko ca bërëb bi ko Yàlla teg, waaye lu jamono yu neex yëpp ak lu jamono naqare naqare yëpp, mu dëkk ay dem sol ay dàllam ñoo fekk ci fii ci Fass. Kon loolu mbégte lañ koy def.
Soxna Adja Fatou Ndaw, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di jox sa wàccuwaay. Ñuy nuyu président ci ndigalam ci ñëw bi ak déplacement bi, mu ngi ci masu coono bu baax. Nga xam ne jamono jot yombul. Yàlla dogal na nag at yi paase yëpp ñoo yow ñoo koy bokk ndaw ba fi jamono toll nii. Lu mu métti métti, gis nañ ñaan yi, gis nañ dénkaan yi ñuy dénkaan ak ñaax bi ñuy ñaax bi ñuy teg ci yoonu Yàlla Rasulullah, jaare ko sa buntam maam Mawlana Cheikh El Hadj Omar Ndaw. Di wax na kat ñu ngi lay beral nuyoo, di la xaasal nuyoo ci lu wér. Jotaay bi nag am na lu ko waral. Boo gisee jotaay bi xam na sensé na, ndax ñun ak ñi ay nit ñoo ko daan bokk. Yàlla dogal ñu wutee ko, ndax bi weesu man maa yëkkati woon kàddu jox Cheikh Tidiane Dramé mu yëkkati kàddu. Yàlla dogal ren mu wutee ko, te liñ sumb tey wala ñu dëgg ma ko ci at mi wala ñu boole dool yi dërëm mu ñaar dërëm bi, Yàlla dafa dogal ci mbaaxam ñu jagleel ko bis bi. Kon jotaay bi yoon la su amee ñu fàttaliku ko, dénkaat la comme ni ñu laan dénk, parce que ñun lott nañ ci wax loo xam ne bëggu-bëggu jaam bi la, lott nañ ci lool. Boo gisee ni ñuy waxee sax war nga xam loolu. Maa ngi lay nuyuwaat ci sa barkeb maam Cheikh Babacar, maa ngi nuyu bu baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, ndax sakk nga ci kër gi ci lu wér, jàmbaar la ci kër gi ci lu wér. Lu tax ma wax ko nag man xam naa ko, ndax dama waxtaan ak sa benn taalibe waxtaan bu yàgg, mu ne ko dee sëñ Babacar war ne de du wax. Man ma ah sëñ bi de mi ngi wax, ma ne ko ah li mu wax doyul. Man ma lu tax? Ma ne ko jamono ju ne taalibe day sox taataan ci këru sëriñam, ci naan ci biir wala mu naan ci biti. Sëñ Babacar nag waxtaanam ci jaamu Yàlla yi, waxtaanam ci ñu koy teewee wala si ñu mel ni man, waxtaan ba daa am lu muy def ci ñoom, ndax bu doon loo xam ne du am jeexintel ci jaam bi wala ci ku koy déglu, bu boobaa duñ sabaru yëkkati kàddu ne dafa war di wax ci mbooloo te la muy wax dafa néew, waru doon li gàtt. Mënu ma loo tax ma ne ko bu doon ndox bi yokk mar la moom benn ko kese da caa doy, ndox bu duut li yokk mar, ndox bi dangay def jeexintal ci kii topp kër gi ak kii gëstu wàllu mbirum kër gi, sawxu gi day yokk, mahabatu bi day yokk ci lu wér a wér, si suñ dégg-dégg, si suñ gis-gis ak si suñu biir xol, parce que naanawaay du doy, kenn ku nekk ak ni nga koy déglu ak ni nga koy amee. Loolu la Yàlla dogal. Booy wax nga am lu ñuy yëg ci Mawlana Cheikh El Hadj Omar Ndaw loo xam ne bokku ñoo ki toog di ko waxtaanee, ndax sariya moom lu mu lay digal, lu mu lay digal rek mooy ifal laa tafal. Waaye waxtaanee mbirum sëriñ bi dana yóbbu ci leneen, mooy li sëriñ bi naan yokkoolu si xel mi ilal jinaan wa yasudul xaarif ila Rahmaan. Borom xam-xam bi lim lay tegtale bokk ak xaarif bi lim lay tegtale, ndax xaarif moom bu lay tegtale jël si bërëb teg li ci bërëb, waaye borom xam-xam bi dana defe li bàyyi lii. Te sa waxtaan dañ ci rote lu bëri loo xam ne du bokkut ak loo xam ne sariya bi dañu koy digal. Day mel ni ki ñuy jël ruuxum wala xolam di ko balancé ci benn mbir boo xam ne loolu ci lay dund. Mu mel ni ku dox ca àll ba mar dab la, nga jël bi ko duggoo benn affaire di ko jëfandikoo, doo bëgg a bàyyi. Sa waxtaan ci ñun, xaw ma si ñenn, waaye ci man noonu la may def. Ndax su ma bokkee ci jotaay booy wax mu bëgg nga noppi. Yow yóbboon naa ko su benn mbokk taalu, xaw ma yegg sanaa yegg suba. Wàccuwaay bi dañ la koy jox di la màggal, ndax wóllër gi nga wóolwante suñu sëriñ, suñu wasila, muy Cheikh Mouhamadou Bassir Taay ata taari moo taari fi qalbi wa jasmi ruuhi. Ñaan Yàlla bayam Yàlla yokk leeram taaju su barkeem. Moom mi fi des Yàlla may ko fan ak wér. Di nuyu xadrate bi nga xam ne ñu ñoo leen yilif, jële sa xalifa Mouhamadou Basir, moo xam taalibe la wala muqaddam la. Di ñaanal ñëpp jàmm. Adja Fandaw, mbir mu ba yegsee fii def nga ci rôle bu am solo, def ci taxawaay bu mat sëkk, ñaan bu mat sëkk, dañuy doole si biir, ci saay ak ci baatin. Jamono nag dafa am ñu muy doxee. Yàlla dogal na ndaw ñi ñëpp, Yàlla mënuloo ne xiir ci ñu cotiser ay xaalis di ko def ci ay programme yoo xam ne Yàlla bëggu, yonent bi bëggut. Yàlla dogal ñu jël seeni dërëm, seen ñaar dërëm, daje ci loo xam ne si seen mbirum sëriñ ci la jëm, ngir Yàlla Rasulullah El Hadj Omar Ndaw. Loolu donc parce que jamono ju ne jamono dafa am lu muy tënkoo te jamono dafa xaw doy waar. Suñu Yàlla dimbalee nag nga fexe ba wuuf ñu ba pare, buuf ñu ba pare, tocc tooñ ci li nga xam ne Yàlla Rasulullahi la, loolu dañ la ci sant ba di la ci gërëm. Ñu ngi yëg nag kontaan nañ ci Taxaw bi ñuy taxaw ak ñaan yi ñuy defal ci biir ak ci biti. Maa ngi lay baal bu baax di kàddu yu mu yëkkati, ndax duunul loo xam ne lu yomb la ci man, ndax boo toogee ay borom xam, toogee ay sang, pour sa mbir feeñ lu jafe ci jëmm ji wax la, ndax bëgg bi ak mahabatu bi ak sawq bi nga xam ne bëgg naa ko seen maam jaaree ko ci porte Mawlana Cheikh Hadji Omar Ndaw. Ku la naw loola, ku la sopp laa. Président daayira bi mu ngi lay gërëm ci turam, moo xam bépp membre boo xam ne aju na ci daayira, ñoo lay sant di la gërëm di la jox sa wàccuwaay. Ne ñoo ngi nii, ñoo nañ tànki taalibe, tànki sët, tànki doom. Di la baalaa bu baax, dina ñaanal jàmm, di ko sàkku si yow. Bu amee lenn loo xam ne yëkkati naa ko bu dëng ci man, man mi doon wax la, ndax kàddu ko moom matiwut te jëmm ji tamit matiwut. Ci mbaalu ko leen jox sa wàccuwaay bu baax. Ñu ngi fi ànd ak fii Fass daara bi on lu bari si njiital Cheikh Dramé, ñu sos gàmmu gi ren di huitième édition bi, ñu jalee ko Cheikh Tidiane Dramé mi nga xam ne moom nga doon ko bokkatu doon liggéey, te moom mi ko wutee ren defut lu tax Yàlla yóbbu ko. Ñu fi bàyyi tamit defuñu lu tax Yàlla bañ fi. Kanaa kay bakkan moo yem ko, moo jeex, noonu la ko Yàlla dogalee. Waaye nag na fekk mboolem lu sëñ bi wax na wala hisaab wala lam wala qadam wala ko baat ya yaa bàyyi su wala waylu wala xasrun wala daawa ya na nekk noonu du yoofun wa baabu ila samadi mën si saqamaati. Lépp loo xamante ne sëñ bi wax na ko ci buntu bàyyi su na doon loo xam ne ay ngëneel yu fa fekk, Yàlla dafa ko la keewal njortam, Yàlla leeral bàmmeelam, barkeel ko, njaboot gi mu fi wut Yàlla fa teg fi loxoom, sàmm ko, yéer ko, làq ko fu làq yeggul. Ndax ñun suñu sakloon lépp lu ci loo xam ne dañ koy def ci mbiram Yàlla, mbiram Rasulullaay. Ndax bokk na ci ay waxtaanam yi mujj yoo xam ne doon na ko waxtaane ci mbiru daara bi, li mujj yónnee ñett vocal yi mujj mujjee ci mbiram daara bi, ñaax ndaw ñi nekk ci daara bi la. Fi mu ko defee ne ak bu bakkanam jeexee matul ñaari fan. Kon loolu cant la ak ndondol koo xam ne ci seeni ndimbalu Yàlla, parce que man laa yaskuru naas laa yaskuru laa, maanaam Yàlla li mu séddale ci loxol daam ci la ko teg, mu teg ci loxol jaam. Ndimbalu Yàlla, ndimbalu Rasulullaay ci la bakkanam jeexee. Ndax koo xam ne danga ne da ngay liggéey, nekk sa bërëbu liggéeyukaay, nga jug ne da ngay dem wuti sa marchandise boo xam ne ci yow lay yéegoo, nga liggéey mën see jaamu Yàlla, wut loo suturloo loo xam ne danga si mën a jaamu Yàlla, bu bëlee si biir nga am sa fay suñu borom ngir la sàmm su ngor, sàmm si diine. Nga jot aju mën a da nga koy defe fi nga koy defee, tombe nga de wàññeeku, nga ne man damay njëkkalante balaa xadratu jumaa bi di jot, mu ñëw def si ko. Kon kooku si jaar la bakkanam des. Nga xam ne dafa yëkkati ko ne man damay dem jëndi lii balaa xadratu jumaa jot ma wàññeeku. Xadratu jumaa jot ngay wàññeeku ci yoon bi, balaa nga yegg si Yàlla dogal li mu dogal. Loolu ab cant la, ndax fa bakkanam des fa lañ koy nattee. Kon loolu jaar la ci yoonu Yàlla. Kon loolu sant la ci ñun, ndax ndimbal Yàlla, ndimbal Rasulullah ak sang yi baax yi ñu ci toogal, seen ndimbal yeeg seen foofu. Kon ñu ngi leen a sant di leen gërëm, ndax jàmbar lu woon ci ñun. Ñun ñii de wax am na lu mu def ci ñun loo xam lu bëree bëri bëri, ndax daan na ma wax na ma man sama sëriñ dafa ma wax ñaari wax: ñemel si jaade ak kurus. Moom mu taw tegal ma ci ñaari wax, mu ne ma li nga ne pour nga am ci ndam foo nga nangoo wéet nangoo muñ. Moom Cheikh Tidiane moom la wax loolu. Kon sant Yàlla, gërëm ko ci ñaax yi ñu daan defal noonu, ndax buñ toogee ñi daan bokk moom jotaay bi dañ leen seetal lu rafet loolu ci moom, ndax ñun la ko daan jëflante. Te mbooleem di daayira moom daan na ci def ñaqam ak dooleem, mosu cee yu xat mosu am. Mbooleem lu daayira bi soxlaan ñaqam ci laan génne, waaye du ko rëccu. Waaw, du ko rëccu de ilaa yawmi diini du ko. Ñun nag ñoo leen di baalu àq ci kàddu gi yëkkati boo xam ne lenn loo xam ne dëng na, parce que matewuñ, ndax jotaay bi mu ngi bëgg yàgg. Suñu Babacar lay nuyu bu baax, di la siyaar, di jox sa wàccuwaay. Kàddu gaa ngoog.